Coalition bi nga xam ni moom la ñu sos te mu ëmb ñeenti kuréel yu am solo fii ci réew mi, muy CONIPAS nga xam ni moo ëmb ay kuréel yi yëngatu ci napp cosaan, ak kuréel gi nga xam ni moom mooy GIE interprofessionnel te yor lépp lu aju ci caytu ouvrage pêche yi, quai de pêche ak site de transformation yi, mais aussi REFEPAS, réseau bi ëmb jigéen ñi, donc ak réseau bi yor CLPA yi. Donc ñoom ñoo daje tey ci ndimbalu ADEPA ci projet boo xam ne nii PERSEM moo ko jàppale ak MAVA, te ñi ngi ko def ngir waajal leen ngir ñu am taxawaay bu mat sëkk ci conseil présidentiel bi nga xam ne nii moom la kilifa réew mi, son excellence monsieur le président de la république, décidé def ko ngir dëgg-dëgg ñu toog waxtaan, càmbar lépp lu aju ci mbiru napp mi, ngir ñu jëlee fa en tout cas ay solution pour que napp mi mën a sax dàkk, amal njariñ réew mi.
Lan ngeen ci xaar nag mooy ñu taxaw bu baax a baax géej gi?
Liñ ci taxaw mooy xam ngeen ni yéen napp mi dafa am solo lool ci Sénégal, rawatina napp cosaan, et que daaw ba ren gis nañ ni napp mi ay jafe-jafe daf ci am, ay coow, ay xulo ak yu kenn xamul. Waaye gis nañ ni également ressources halieutiques yi dañoo raar. Li nga xam ni moom lañ ci séntu mooy ñu génne ci d'abord ci acteuru pêche yépp ak nguur geeg yépp juboo doon benn di liggéey la main dans la main. Su weesoo loolu également mooy ñu jóge ci génne ay saafara yu am solo ngir génne napp mi ci jafe-jafe yi mu ne, ngir mu sax dàkk, amal njariñ askan wi, amal njariñ mool yi, soppikatu jën yi, bànn bànn jën yi ak képp koo xam ni sa dund da cee yënga, da cee aju, mais aussi amal njariñ nguur gi ak Sénégal.
Est-ce que ci biir ndaje mi it waxtaan ngeen ci pétrole ak gaz? Est-ce que dafay indi gàllankoor ci li ñu jëm ci napp bi?
Waaw, waxtaan nañ ci mbiri pétrole. Xam nga ni mbiru pétrole bi xéewal la woo xam ne ni Yàlla moo ko def ci biir géej gi, moo gaz moom ak jën wi aussi ak meññee fi ne ci géej gi ñoo bokk di ci dund. Kon man bokk naa ci ñi nga xam ne yaakaar naa ni pétrole du malédiction. Pétrole nañu koy saytoo mooy malédiction. Li nga xam ni moom la ñu waxtaanee mooy gis nañu ni pétrole ak gaz seenu exploitation dina am njeexital. Loolu moom kenn mënu ci dara.